أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Seen mbokk Gora Samb dellusi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci téere bii ñu miin a ànd semaine bu nekk, muy Matnul Asmawi. Yàlla dogal nag ab diir ñu ne tekk, jégglu loolu yëpp. Ku ne xam na yi fi jaaroon, ay xew-xew, yëngu-yëngu yooyu. Borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu, mi nga xam ne ab dogalam la yor, lu ko neex dogal. Li fi loolu jaaree ba léegi ñu ne tekk, waaye tey nag ñu fas yéene dellusiwaat incha Allah ci bind yi. Yal na Yàlla kàttanal ñu ba ñu yeggale téere bi ci jàmm. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak benn, 11e leçon, waaye mooy nekkit moo tolloog ñu toll ci xëtuk 16, muy 16e page. Mbokk yi, tey dañuy dugg ab bunt buy jàngale ay charte ci julli. Charte nag, buñ ko waxee ci dara, mooy loo xam ne bu ñàkkee ci mbir, buñ ne lii charte la ca, bu ca ñàkkee loola mënatu la nekk. Waaw. Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, daan na wax ni charte la ci kuy ataaya mu am ndox. Waaw, charte la ci kuy ataaya mu am ndox. Ni bu ku nga jox warga ak suukar, ni ko ataayal ma, waaye bu ci def ndox, bu boobaa danaan la loolu mënta nekk. Moo tax lépp luñ ne lii charte la ca loolee, lu bu ñàkkee mbir ma ñàkk na. Moo tax mu ne kon baabu shuruuti salaati, mu mi mooy jàngale charti julli yi. Sëñ bi nee na wali salaati, ñeel na julli, maanaam julli am na. Wali salaati, laamu tamlik niñ koy waxe, wali salaati maanaam julli am na shuruutu wujubin, sart yu koy waral. Nit ki dafa am yuy daje ci moom, julli doog koo war. Waaw, am na yoo xam ne bu dajee ci nit ki, ñu ni kii de julli war na ko. Waaye bu yooyu dajee ba julli war ko ba pare, dafay am shuruutu sixatin, sart yu koy wéral, sart yoo xam ne boo defee loola ci la julli ga di wére. Waaw, kon julli gi daf lay war ba pare nga doog a def luy tax julli gee wér. Waaw, mu ne fa amma shuruutu wujubiha, ndaal sart yi koy waral moom fa xamsatun, juróom lañu. Waaw, juróom lañu. Dafa am juróomi charte yoo xam ne bu dajee ci nit ki dañ naan ak kii de julli war na ko. Waaw, waxuñu wér na ko nag, war na ko. Na muy def ba julli wér ko nag, loola gannaaw bala moom moo koy defal boppam moom it. Bii njëkk juróom yooyu, bi ci njëkk al islaamu, mooy nekk ab jullit. Waaw, dugg ci lislaam. Nit ki bala koy jullee war dafay nekk ab jullit, day nekk ab jullit, julli war ko. Wal buluuxu ak mesure. Waaw, mesure. Nit ki balaa ko jullee war dafay mesure. Waaw, dafay nekk ku ñu toggu jëf, koo xamante ni jëm nga mag ba bu defee bàkkaar muy bàkkaar, ñu bindal ko bàkkaar, bu defee tuyaaba ñu bindal ko tuyaaba, fay ko ko. Mu génnee xale. Bam ne al islam comme génnee woon na yëfeer, bim ne albuluux génnee na xale. Kon xale dañ koy digal comme ni ko yenn téere di jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi jàngale ko. Boo demee ci risaala yaatal na ko. Yonent saa sallam ma ne xale dañ koy digal mu julli bu amee 7 7 at. Bu amee 7 at, dee ko wax jullil, buy julli jàpp ci loxo bi ànd ak moom di ko digal mu julli. Bu amee 10 at nag, nee na jëlal yar, jëlal yar. Bu nanguula julli nga duma ko ca duma yoo xam ne du dagg yaram. Waaw, kon nag lépp lu maanaam bépp boo seet duma yu lislaam santaane rek, bëggu ca xaabaabal ba dagg yaram wala dammu yax wala yu mel noonu. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax rawatina kon duma yoo xam ne lislaam santaane wu ko. Waaw, duma yu lislaam santaanewul mooy rawatina duma yooya. Waaw, lu mel ne xale bi nga xam ne da nga ko yor di ko jàngal, duma yooya moom lislaam santaane wu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, duma ye du lislaam santaane. Waaw, du lislaam santaane. Waaw, kon nag boo demee ba koy duma it war a mën a sàmmonteeg na lislaam dumaloo. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax mu ne wal buluux ak mesure, mesure niñ ko mën a xamee, jàngale woon nañ ko ca gannaaw. Waaw, lu mel ni xale bi nga xam ne dem na ba commencé sax kawar, kawaru poqutaan wala kawaru naq, dañ wax ne kii kat mesure na, nekkatul xale. Waaw, wala boog mu dem ba commencé gis mbaax, bu dee jigéen la, mu commencé ba di gént di génne man yu, bu dee góor la. Waaw, mi ngi noonu. Ak alaamaat yooyu daal ci lañ mën a xamee ni, wala boog la Ibnu Ashir wax, wala mu dem ba mën a ëmb, loola nag moom mandarga mu xaw a raar la. Waaw, yooyu bu ñu ko dajalee, loolu mooy wane ni kii kat nekk na mag, majeur na. Su fekkente ni nag yooyu yëpp dara amu ci ci nit ki, dañu naan bu amee 18 at nag majeur na moom, moo xam yee am na, moo xam dara amu ca, bu boobaa nekk na koo xamante ni ku majeur la, ku ñu togg jëf la. Waaw, moo tax mu ne wal buluuxu wala aqlu ak am xel. Nit ki bala koo jul mooy ñetteel bi. Juróom la waxoon. Nee na nit ki balaa koo jullee war dafay nekk jullit, dafay nekk mag, day majeur. Ñetteel bi mu ne dafay am xel. Kon ki nga xam ne xelam dafa neexul, maanaam ki nga xam ne dafa am feebaru xel, kooku julli waru ko. Waaw, da leen gis sax léeg-léeg ñuy julli waaye julli waru leen. Waaw, moo tax ku ci fekkoon kenn muy julli nga raw ci moom, yaakaar ne ku ànd ak xelam la, mu julli ba sëlmal, nga xam ni kii kat àndul ak xelam, bu boobaa da ngay julli waat. Waaw, te julli yàqu. Mu ne wa duxulul waqti ak tàbbig waxtu wa. Julli li muy waax baax ak li muy war war, am na kat foo xam ne duñu wax ni baaxu fa, waaye kenn du ko fa def. Waaw, mën nañoo wax nii ci jamono yi ñuy enregistré ni fii mu ne tisbaar wëragul kenn. Waaw, wëragul kenn. Waaw, bu ñu enregistré ci yor-yor gi sañ ñoo wax ne tisbaar wëragul kenn. Waaw, ñu dellu ni wa buluuxu daawati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Tàbbi waxtu wi mooy ñeent. Kon julli li muy baax baax balaa def ko ca waxtu wa. Waaw, def ko ca waxtu wa rek. Wa buluuxu daawati nabiyi ak jot woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, adduna nag yaatu na, xëy na léegi la jokkaloo yomb ba lu jóg tas, teel a tas, ñëpp man cee jot. Waaye lislaam neexul woon a tase noonu. Waaw, ñii dañ ciy jot tey, waaw, ñee dem toogum at jot ci, ñii toog 2 at jot ci, ñii dem ba mujj dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu doog a jot ci lislaam. Waaye nag bépp réew wala bépp dëkk boo xam ne jotuñoo xam sax ne yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónni na ko ba muy agsi bay indi julli, ñooñee julli waru leen. Feeg ñu cay jot, buñ ca jotee mu doog leen a war. Mbokk yi, lii mooy sart yi nga xam ne mooy waral julli. Sart yi bu dajee ci yow, julli war na la. Nekk jullit, nekk mag, am xel, maanaam bañ a nekk ku am feebaru xel, waxtu wi dugg si nga dégg ni julli dañ ko war a def, jot yoo woote yeneen saa salaam, mooy juróom yooyu. Léegi nag juróom yi bu dajee ci nit ki ba noppi, juróom yi bu dajee ci nit ki ba noppi, léegi nag nu muy def ba julli gi wér?
Loolu mooy charte yi koy wéral. Kon charte yi koy waral bokkul ak charte yi koy wéral. Mu ne wa ma shurutu sihhatiha, ndaal charte yi koy wéral moom fa sittatun, juróom benn lañu, ëppee nañ charte yee benn. Juróom benn charte mooy wéral julli. Benn, mu ne taxaaratul xadasi, laab cim toj. Laab cim toj. Waaw, luy laab cim toj? Dem jàpp ji, wala dem sangu cangaayal farata, wala dem tiimi. Ok, ki nga xam ne yorul njàpp te julli jot mu dem jàpp ji, loolu mu def mooy laab cim toj. Ki nga xam ne war naa sangu dem sangu ji, laab na cim toj. Ki julli jot te amul lu mu jàppe mu wala mu amul lu mu sangoo, mu tiim, laab na cim toj dem julli ji. Ñu ne ah, daa sàkkoo daganal julli, ndax tiim kat du yëkkati am toj, waaye daf la koy tiimale. Kon benn, laab cim toj, fexe ba bu jàpp jotee nga jàpp, bu sangu jotee nga sangu, waaw, leneen bu jotee nga def ko. Loolee mooy benn kon ci charte yi tax mu wér. Kon ki toog ba mu yàgg rek julli jot mu jóg dem julli ji, te mën a jàpp jàppuwul, mën a sangu sangaayul ko te sanguwul, kookee kon julleem wérul, ndax sart bii daa bokk ci sart yi wéral julli. Benn, wa tahaaratul xabasi, ak laab ci sobe. Laab ci sobe nag mooy fexe ba sobe dañ ci yow, sobe nga tàqali koog moom, dindi sobe ci sa yaram, dindi sobe ci yére yi ngay jullee, dindi sobe ci place bi ngay jullee. Waaw, ñett yii na nga fexe ba laab ko: sa yaram bu ci sobe nekk, sa yére bu ci sobe nekk, bërëb bi ngay jullee bu ci sobe nekk. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax mu ne kon wa tahaaratul xabasi, ak laab ci sobe. Waaw, laab ci toj la waxoon, laab ci sobe, tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas, xabas, xadas ak xabas. Mu ne wastiqbaalul xiblati, ak jublu penku. Nit ki buy julli penku lay jëm. Waaw, nit ki buy julli penku lay jëm, fa Kaaba ga nekk. Mu ngi noonu. Waaw, kon bokk na ci liy wéral julli nga jëm fa ñëpp jëm, mooy fa Kaaba ga nekk, muy penku. Juróom benn la waxoon, wasatrul awrati, ak suturaal awra, muy ñeent. Waaw, muy ñeent. Suturaal awra, nit ki balay julli day sàng yaramam doog a julli. Waaw, jigéen nag moom, wama ada al wajha wa kaffa al xurrati yajibu satruhu kama fi l awrati. Borom na Ashir nee na lu weesu xar kanamu jigéen ak i ténqam dakaa war a sàng. Waaw, buy julli léppam awra la. Yooyu rek lañ génnee ni du awra, yooyu daal mën naa feeñ ba muy julli, waaye lu dul loolu na ko sàng ci. Moo tax ba dem Cheikh Khalil dana wax ndaw sax nga xam ni dafa kàbbar, niñ koy waxee, xasabam di feeñ, li commencé ci loxo bi jëm ci conce, diggante boobu di feeñ, mu ne na julli waat ci. Moo tax dara tane wu ci ñi nga xam ne dañuy wut ay yére spécial yi ñuy jullee, nga xam ne loxo mbubb bi dana ñëw ba wàcc ba sàng fi war a sàngu yëpp. Waaw kay, dara tane wu ko ci, waaye lu dul loolu rek ni leen Yàlla jéggal. Moo tax mu ne wasatrul awrati, ak suturaal awra. Awra góor nag moom diggante jumbax la ma ba ci óomam. Waaw, loolu moom bu ko xasee sàng mën na julli te bu boobaa day wér. Wasatrul awrati, ak suturaal awra. Watarkul kalaami, ak bàyyi wax. Julli boo ko xasee def doo wax. Wax ju bokkul ci julli gi doo ko wax. Wax ju bokk ci julli gi nag dana ko yaatal, loolu borom lax dari ca la jeexale woon. Waaw, ma ne watarkul kalaami, ak bàyyi wax. Watarkul afaali, ak bàyyi jëf, alkathirati, ju bari. Jëf ju bokkul ci julli gi bu baree yàq julli gi. Waaw, jëf ju bokkul ci julli gi bu baree yàq julli gi. Lu mel ni kaala gu wadd bokk, loolu bokkul ci julli gi. Tu sëgg jëlaat sa kaala tegaat sa kaw benn yoon xamees na ko, waaye boo dollee dolli war rek mu yàgg, bu baree daa di yàq. Waaw, téléphone buy sone nga koy coupé, loolu bokkul ci julli gi. Kon buy sone di sone waat ngay coupé di coupé waat, Sa julli yàqu bu boobaa. Moo tax mu ne wa tarkul afaali, ak bàyyi jëf, alkasirati, ju bari ci biir julli. Fu ne nga wokk fa itam, jëf jooju wokkatu bokku ci julli. Fu ne nga wokk fa ko, wokkatu woow bu yàggee itam nga yàq sa julli. Mbokk yi, lii mooy charte yi nga xam ne moom mooy wéral julli. Andi woon na ya koy waral, yii ci suuf mooy yi koy wéral. Wallahu alam, Yàlla moo xam ne mu gis loolu. Yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaalu defal ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, mu ngi noonu de, ñu ngi ci asma wiyu, nekk ci sunu fukkeelu bind ak benn, 11e leçon, nekkit ci fukkeelu xët ak juróom benn, 16e page. Nee na baabun ba wala baabu suruuti salaati, bu ndi mooy jàngale charte julli yi. Mu ne wali salaati, ñeel na julli, maanaam julli am na suruutu wujubin, sart yu koy waral, wa suruutu sixatin, ak sart yu koy wéral. Fa amma suruutu wujubiha, ndaal sart yi koy waral, maanaam bu dee sart yi koy waral, fa xamsatun, juróom lañu. Al islaamu, da ngay nekk ab jullit, dugg ci lislaam. Wa buluuxu, wal buluuxu, ak mëdër, ki nga xamante ne dafay julli day nekk mag. Wala xaqlu, ak xelu, day am xel. Wa duxulul waqti, ak dugg waxtu wa. Wa buluuxu daawati nabi yi, ak jot woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa amma surutu wujubiha, yooyu sart yi koy waral kat. Wa amma surutu wujubiha, wa amma surutu sihatiha, ndaal sart yi koy wéral ñoom, fa sittatun, ñoom juróom mbenn lañu. Fa loolu tahaaratul xadasi mooy laab cim toj, wa tahaaratul xabasi, ak laab ci sobe, wa istiqbaalul xiblati, ak jublu penku, wa satrul awrati, ak sutural awra, wa tarkul kalaami, ak bàyyi wax, wa tarkul afaali, ak bàyyi jëf, alkasirati, jëf ju bari te bokk ci julli gi. Wallahu alam, Yàlla moo xam lu mu jublu ci loolu. Mbokk yi, lépp lu leer jàpp na Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk ma doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu. Waaye lu ci maanaam ci yooyu noonu moom, in uridu ila al islam astataatu ma tawfiqiya illa billah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.